Ak fait divers.
Léegi maa ngi nii, xaw ma fu ma nekk nii, dafa mel ni dama réer, xaw ma lii lan la nii, ku may gindiwaat ma mën a ñibbiwaat, àdduna ma nax naf si yow ma buum ci baat.
Jërëjëf Abdou Top, chéri Aïda.
Waaw, merci beaucoup.
Bàyyi Sëriñ Saliou.
Yow Jooni jooneel ma ko dégg nga, dama la joxoon.
lan nga nu indil?
Dama la joxoon daal jooni.
Mayaat naa la ko, mayaat naa la ko.
Adja, jërëjëf. Ñu ngi nuyu suñu mbokki internet yi nga xam ne nag waxtu wi ñu ngi ci Facebook bi tey seetaan. Ñoo ngi nuyu ñi nekk ci biir réew mi ak sax ci biti réew. Xam nga léegi dañu nekk ci monde boo xam ne léegi kenn mënatu la dem te waxoo internet.
Dëgg la.
Waaw, macha Allah, moo tax gars yi lu ñu dugg boole ci waa internet.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax tey wax ni seen taxawaay ci réew mi am na solo ak bitim réew. Adja, kon dañuy commencé liggéey bi bala ñoo ñëw ci Titi ak pa boobu di ko wër naan mooy baayam ak du baayam. Dinañ ci ñëw. Léegi nag dañuy waaxu dem ba biir palais. Ay laaj nag dina samp, xam naa dinañu wan imaam yi demoon foofu le seen photo dinañu ko illustrer ñëw gis ko noonu. Xale li ma jaaxal président Sall, pour man, sama xalaat la nag, mën naa am ma juum. Pour man, bu fekkee dafay invité, bu dee woo, bu dee lijjanti problème bu lëj ci société bi, mu gis ab kuréel bu taxaw te ba mu taxawee ba léegi ñoom la ñu gis ñu ne ca muy mbirum góor jigéen ñi ña koy xeex, dafa am ñaari kuréel muy Jamra ak Ànd Sàmm Jikko Yi ak ña ca bokk. Ñu gis ni président Sall saa yi woo ñaari rek ay imam lay woo ñu ñëw toog. Bu mujj bi ñu gis ni bi mu daanoo ci élection yi après la leen recevoir, profito defaale discours am. Ci biir discours ba ma ngay wax ni bi élection yi desee weer ci lañ jël baat boobu diaboliser ko ak askan wi ni président Sall de ku ko voteel daanaka góor jigéen ñi nga voteel parce que moom la fi bëgg a fal. Mu fàttaliwaat ni la ma waxoon maa nga ca fii ak maa ngi fi du ma ko dogal ci réew mi. Te loi boobu mi ngi fi woon depuis jamonoy Abdou Diouf ba léegi. Muy ko fi def ak ngóor jigéen ba ñu gis la dañ lay teg ay daan. Noo gisee recevoir gi mu recevoir ak imaam yi ak it yëf yi ni mu demee ak discours am bi mu def palais?
Waaw, bañu démb de bu nangoo tey rek pexe moo jubul. Te boo fakkastaloo daanu, bul xool fi nga daanu, da ngay xool li la daane lan la.
Dëgg la.
Maanaam bu ma doon dox ba aw xeer fakkastal ma ma daanu, du ma xool man fi ma daanu, damay xool lan moo ma daane.
Ok.
Te nag président Sall wax na sénégalais yi ne xam naa li tax ngeen sanctionné ma man ak samay waa kër. Junj na ko ci gàttal. Parce que tey ñi nga xam ne ñoo sumboon xeex bi, di ko xeex ba mu yegg fii mu yegg ba sénégalais yi jot ci, ba sanctionné ko moo ki waa këram, yaakaar naa da doon jaadu bu dee recevoir mu recevoir ñooñu. Wala boog mu jiital leen ca waxtaan wa.
Wala mu boole leen.
Wala mu boole leen ca parce que ñoo sumboon xeex ba. Dañuy wax ne nag boo akkee ndaal naan ba sa naa ba sa biir fees, boo war a gërëm ki rooti woon, ana ki gasoon teen bi, ana waa Jamra, ana waa Sàmm Jikko Yi, nga xam ne bi dara daawul dara doonul dara, ñoom ñoo ci nekkoon porte xeex bi, xamal sénégalais yi ne fii kat la réew mi jëm, kaay leen ñu àndandoo bañ ko ngir ëllëg ñu am way wu rëy. Dañ ko jox carton jaune mois de mars. Bii ñu ñaareelaat carton jaune bi. Te nag bu xel guddee, xam na fi mu jëm ak sénégalais yi. Bu ma doon moom nag,
Da ngay bañ carton rouge bi génn.
Carton rouge bi bala moo génn, moom na xam fi mu jëm.
D'accord.
Parce que nag sénégalais yi cax nañu ko. Te nag mbaam àll buy ñëw ku mu màtt yaa ko tey, ndax bi muy dëkk xam gis ngay bëñam.
D'accord.
Jox nañu ko carton jaune mois de mars. Bi élection yi ñu joxaat dolliwaat ko carton jaune. Te la cay topp mooy carton rouge. Rek waaye Sall ngaari Bourguédé Yélimaan, bul yegg ci carton rouge bi. Il faut savoir terminer en beauté.
D'accord. Macha Allah, jërëjëf. Ma jigéen, bu ñu dégloo discours président Sall bi, dem na sax ba waxaale problème Mbàkke li amoon Mbàkke ak niñ ko kii ak Touba, dem na ba wax ne mosu koo gagné, waaye teewul ba léegi moom dëggal na boppam, nee na élection yi moom moo ko gagné. Léegi discours bi mu ci tegaale ni mbirum góor jigéen yi dañ koo diaboliser parce que bi mu desee weer la ko ay nit yëkkati teg ko ci askan wi, daanaka wërale ko fépp. Ndax doyoon na rek mu discours woo imaam yi wax lii sénégalais yi?
Non, parce que loo bëgg mu sotti lu nekk, soo woowul ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy concerné yi, du ma ne sax sénégalais yëpp ñoom ñooy concerné yi, parce que mu benn sénégalais bëggul fii góor jigéen di fi daagu comme ni mu ko neexee, n'est-ce pas? Mais am na ñoo xamante ne nii ñoom ñooy fondement bi, mooy comme ñi nga tudd léegi, waa Jamra ak waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Donc su demee bay woo imam ulema yi, comme ni ñu leen koy waxee, mënoon na woo ñi nga xamante ne nii moo di waa Ànd Sàmm Jikko Yi ak ñeneen ñi nga xamante ne nii ñoo bokk ci kuréel yooyu ngi xeex góor jigéen. Tey jii nii su toogee di wax ne Nee na criminaliser góor jigéen mooy comme ngay reylu nit. Sagam Yàlla suñu borom mi nga xamante ne nii moom moo ñu sàkk, moom moo ñu gën a bëgg bo lu may wax rek, Yàlla moo ñu gën a xam li nekk suñu biir xol yi. Sagam moom moo sàkku ci digle ne carrément képp koo xamante ne nii dangaa def li nga xamante ne nii l'islam santaane wu ko, am na ay daan yoo xamante ne nii dañ ko seetaral. Mooy comme li mu wax ci góor jigéen, oustaz mi ngi ko fay wax tout récemment bu yàggul dara, di wax ne góor jigéen nañ ko rey. Kon kooku du moom mooy taxaw tey, moom gënul la am yërmande Yàlla si doomu aadama yi. Mais am na yenn yoo xamante ne nii nag parfois soo koy def day mel ni comme si yow da ngay jéem a déplacer benn débat bu nga xamante ne nii moom moo fi nekk actuellement. Muy lan? Ñàkk bi nga xamante ne nii ñàkk nañ ko élection yi moo tax xam naa sûrement xamul nu muy def, te ñàkk bi mu ñàkk déjà moom moo ko créer boppam. Te am na yenn yoo xamante ne nii nag soo ko dee def son yi bu day mel ni comme si yow da nga bëgg a jël tort bi teg ko si ñenn sénégalais yi, alors que yow yaa fi indi li tax nga ñàkk yenn gox yi nga xamante ne nii yu bëri gis nañ ni ñàkk na ko ci élection yi si fii si Sénégal. Te rafetul, jaaduwul, comme ni mu ko waxee ne du ma nangu benn yoon, du ma nangu nag tant que maa ngi fi. Te yow leer na ne yow loolu l'islam daf koy aaye. Mooy comme nga ne damaa am sama directeur de cabinet te wóoluwuma ko. Mooy loolu, parce que tamit su fekkee ni yow bugguloo loolu ñu criminaliser ko kay, kon donc yow loolu waruloo ko bañ. Man sama gis-gis boo kon moom warul woon nekk fii di wax ni waa assemblée nii ak waa nangam bëgg a jaxase encore une fois sénégalais yi ak ñi nga xamante ne nii ñoo di imaam yi, parce que am na nu muy waxee ak ñoom rek, ñoom tamit mën nañu indiwaat beneen version boo xamante ne nii après dootoo comprendre. Mais ñëpp xam nañ ni góor jigéen moom rey rek moo si dagan. Kon du moom mooy taxaw fii di wax ni dafa bëgg sénégalais yi dafa bëgg mu reylu ay doomu aadama.
Macha Allah.
Voilà.
Jërëjëf ma jigéen Diop. Su ka mu mel ni nag président Sall bi may deuxième fois mu génn nee na la ma waxoon laa waxaat. Léegi foofu sénégalais yi ñoo ko comprendrewul wala président Sall waxagul lu leer? Parce que ba léegi dafa mel ni boppi sénégalais yi ubbeekoogul, suñu xel dalagul ko ne waa ji lim ni wax dëgg la ci moom.
Dama dégg ay kàddoom, moom mu wax ni que tant que mi ngi fi góor jigéen amul, du fi taxawaalu, du fi tamaam, ndax nee na gis na ni bu fi amee sax bu ko nit ñi jàppee dañ koy yóbbu ci yoon. Donc nit ñi doon ko wax ni ko dañ ko signé ci li nga xam ne rek moom moo di assemblée. Am na ñoo xam ne ñu ngi wax ni ko dañ ko signé pour wax ni ko araamul, araam na dag araamul daal, daganul, yekkul fii ci sunum réew. Léegi loolu na ko may ñi nga xam ne ñu ngi koy ñaan. Xam nga dafa am ñoo xam ne waa ONG Jamra loolu lañ bëggoon ak sàmm jikko yi, dañu bëggoon ñu voté ko ci fi nga xam ne rek moom moo di assemblée. Moom mi nga xam ne moom moo di njiitu réew mi, na leen ko jox. Ñu voté ko, xam ne góor jigéen wax dëgg Yàlla bu tegee sa tànk, bu tegee tànkam sax, dégg naa ñun bu tegee tànkam en saas nga teg fa sa tànk, loolu rek araam na, daganul. Donc du coup moom mi nga xam ne rek moom moo di njiitu réew mi, na ko may ñi nga xam ne rek mooy bëgg nañ ko fi nga xam ne rek moom moo di assemblée. Ñu jël ñu ñëwaat ci li nga xam ne rek moom moo di élection yi, mu ni kenn gañewu ko.
Waaw.
Lu ni fàng kenn du ko jeex. Wax dëgg Yàlla. Nee na fi nga xam ne rek moom moo di Thiès dañ ko fa daan gañe, Idrissa Seck moo fa nekkoon. Fi nga xam ne moom moo di Ziguinchor kazalika. Ne moom mi nga xam ne moom moo di njiitum réew, jël ay dagam yóbbu leen ni leen def leen lii, def leen lii, ñoom ñëpp ñu bàcc bàccaal leen. Donc war naa mën a xam li ba li Xalil wax nii, dama ko ciy dëggatal. Ndax neen njëkk mars bi door nañ ko carton jaune. Ñu ñëwaat bii pas jëmm yi ñu wanaat ko kan nit ñi wan ko seen bopp. Donc na reculer pour mieux sauter, moom mi nga xam ne moom moo di président Macky Sall. Na xool ni muy def, man loolu laa koy wax.
Macha Allah. Jërëjëf Ajaratu Sukay Mbaye. Oustaz, xam naa ni après dinañ ñëw ci loolu, waaye nag man président su ma ko déggee, maa ngi ko doon wax Sanjoogu ci Jomet. Damay gis waa ji bu ñëwee Sénégal, discours am ak bu demee ci tubaab bi du ñu bokk. Parce que bi mu demee ci tubaab bi, nee na ils sont libres de le faire, mooy signifier.
Ils sont libres de le faire la wax.
Am nañu droit def ko.
La léegi yéen ñi dégg tubaab, ils sont libres de le faire.
Am nañ droit.
Mooy am nañ droit Waaw, pour def ko.
def ko.
Waaw, léegi bi mu demee ci tubaab bi, bi ñu ko invité, dani am nañu liberté pour def leen neex. Ni amuñu problème ak gouvernement bi. Mais démb bi ñu ko déggaatee, dama gisaat beneen discours encore. Mu ne am na loi bu fi nekk boo xam ne képp ku fi taxawaalu, loi bi dafay jëflante ak yow. Te nee na libre nañ fii pour def lu leen neex. Mu ne ko journaliste bi laaj ko ni ko ndax dañuy am ak yéen problème? Mu ni non, ñun moom amuñu ak ñun problème, xëy na peuple bi am ak ñoom problème, waaye ñun gouvernement bi amuñu ak ñoom problème. Léegi loolu oustaz, boo ko màndaxeeg li nga dégg démb, noo ko gisee?
Waaw, Alaaji Soñ bu ñaari dëgg amul, benn dëgg rek moo am. Te arab yi dañuy wax ni in yaami an aynil buka tajalludi, borom Ibnu Duraydu yu Mu ni fal qalbul mawqufun ala sublil baka. Dañoo toll foo xam ni population wu Sénégal, ñi ñu tuddee 95% ni sont des musulmans, dañuy commencer di wane seen bopp. Sooy bu Olof nee na gor soo teral tëral nga ko.
Allah.
Gor soo teral tëral nga ko. Loolu olof wax de.
Waaw.
Waaye olof nee na gor soo toroxal toxal nga ko. Waa Ànd Sàmm Jikko Yi dañoo indi seen projet de loi teg ko ci taabal ji.
Waaw.
Ay doomu jullit war a valider loolu. Ñu ne ñoom duñu ko valider.
Waaw.
Li muy tekki mooy toroxal nañ waa Ànd Sàmm Jikko Yi.
Waaw, parce que gàntal nañ leen.
Gàntal nañ leen. Yaa ngi dégg? Association des imams et oulémas. Ba ñu leen di woo, li Xalil wax lañ waroon def. Nañ ci boolaale waa Jamra.
Waaw.
Nañ ci boolaale waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Ndéem dañoo bëgg a delloosiwaat nit ñi ci yoon bi.
Ñu waxtaane ko. Waaw.
Nous ne sommes pas encore prêts. Loolu la waxoon bi Obama ñëwee.
Waaw.
Ndax l'islam loolu la wax. L'islam moom pare na ci bu yàgg ci mbirum góor jigéen.
Kii ni pareeguñu.
Kon loolu li nga wax sànq, dafa am ab façon yoo xam ni façon de communication la.
Waaw. Waaw.
Du dalal xelu nit ki. Daf ci am loo xam ni sooy bu du diine te rafetul. Fi mu toll nii problème dafa am. Avant l'heure ce n'est pas. Après l'heure ce n'est pas. L'heure c'est. Gis nga lii discours Macky Sall bi rafet na. Mais dafa am heure. Keroog ba Serigne Babacar Sy Mansour waxee ni Aly Ngouille Ndiaye ni ko carrément wax leen ci mbiru góor jigéen ñi. Semaine ba ca topp la Macky Sall waroon wax ni la ma waxoon démb maa ngi ciy dellu tey. Fii léegi maa ngi doon président, mbirum góor jigéen kenn du ko valider fii ci Sénégal. Criminalisation de l'homosexualité.
Waaw.
Moom la ñu wax soñ bu foofu la ñu toll période bi. Waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñëw am tànk buñ ci teg. Macky Sall, pour ñu gëm discours am bi, pour ñu gëm ko, day valider projet bi nga xam ni moom la waa Ànd Sàmm Jikko Yi teg. Bis bu valider projet yi nga xam ni moom la waa Ànd Sàmm Jikko Yi teg ci mbiru góor jigéen, dañuy gëm ni président li mu wax lu mu gëm la.
Mais nee nañ loi bi mi ngi fi, oustaz. Loi bi ñuy bëgg, nee nañ loi boobu mi ngi fi. Loi buy daan góor jigéen.
Déet, ban façon, ci ban format? Xam nga soñ bu communication yomb na. Wax dafa am, mais waxin dafa am. Nan la ko loi bi tege woon? Parce que nee na 1965 la, comme 1966. Mais nag nan la ko loi bi tege woon, Khalil? Bu ñu xamee ni ko loi bi tege woon, dinañu xam ndax ñun war nañoo continuer ci li ñuy def wala déet.
D'accord.
Mais bu ñu bàyyi nag waa Ànd Sàmm Jikko Yi, marche bi ñuy wax ni dañ koy def, du problème nit ñi, Macky Sall la ñu amal problème. Nañu bañ di jaxase nit ñi. Du problème mu Sénégalais yi, Macky Sall la ñu amal problème.
Mais nag gouvernement bi nee nañ Ànd Sàmm Jikko Yi ay politiciens lañ.
C'est wax kay. Non, loolu la ñu mën a teg.
Waaw, loolu la ñuy wax ñoom.
Ànd Sàmm Jikko Yi, sooy bu man fii ak ñu ngi leen di dégg ci voix bi ñu ne kenn du leen wax dara. Bis bu ñu teggee voix yi, nit ñi dañuy toogaat fii di leen li ngeen wax du diine. Bu dee xadis bu ñu indi, am na xadis bu ne ca wetam. Bu dee aaye bu ñu indi, am na aaye bu ne ca wetam. Lii wax ji tey wax ji mooy sooy bu président na leen dajale, na leen recevoir ñoom ñëpp. Trouver communication bu leer ak ñoom. Mais su fekk kaay ma wax la. Benn boroom xam-xam mës na ma wax, mu ni ma: xanaa xamuloo ni Sénégal gii mboolem ku koy jiite doo bëgg mukk jullit ñëpp ànd doon benn. Kilifa ma ko wax de. Mu ni ma bu ñëpp àndee doon benn, affaire yi du baax. Il faut que chaque jour ñuy kere xoolal lii déjà boo xefee waa Ànd Sàmm Jikko Yi bu ñu teeyul di nga gis ku ci attaqué association des imams et oulémas.
D'accord. Waaw.
Te bu ñu ko defee rek ñoom ñu réussir seen programme.
Si si.
Loolu nañ ko bàyyi xel balaa ñuy dugg ci kàmb.
Macha allah. Jërëjëf oustaz. Alaaji, noo jàngatee mbir yi? Imaam yi dañee nañ saraax biir palais.
Waaw, xam nga dañoo Yàlla dafa def ñu xëy ñu daal di ne Macky Sall duma nañ leen ñoom seen coalition bi duma yu metti. Ñu daal dee dem journaux yi xëy àllarba. Ginnaaw ba ñu amalee seen conseil des ministres, ñu ne Macky Sall de dafa mer. Presse bi yëpp bind ko. Daal ne dina rëq ndigg ñu bari. Xam naa ne nag li journaux yi wax mer googu bëgg na wane ni merut.
Ok.
Man jàpp naa ni dafa taalaat beneen sébb pour nëbbu jël bi.
Ok, waaw. Am na lu mu ko jiiñ daal.
Waaw, parce que wax ji mu yëkkatiwaat.
Waaw.
Ginnaaw ñoom biñ ci nee miig waxuñu ci.
Waaw.
Boobu ba nëga ni bi waa Sàmm Jikko Yi di wax ak yooyu yëpp déggoo ko mu wax ci.
Déedéet.
Bàyyi ba période bi nga xam ni am nañ jël boo xam ni kenn mënu koo nettali. Mu ñëw nag yëkkati coow lii.
Maanaam créé waat àndaat ak beneen kuréelu diine pour mel ni léegi yóbbu coow li ci li oustaz mujjee wax.
Comme avant élection yi Avant élection yi waxul woon.
mbirum waa diine yi. Waaw.
Mu bàyyi ba après élection yi bi mu daanoo mu doog a wax.
Mu doog a wax. Ci biir loolu nag mu wax ci wax joo xam ni man jàpp naa ni wax ju reetaanlu la.
Muy lan?
Parce que président Macky Sall bu toogee daal di ne dañoo bàyyi ba période politique waa ànd sàmm jikko yi yëkkati waxu góor jigéen. Te moom it dafa bàyyi bañ dal ci kawam mu soog a ñëw di wax waxu góor jigéen. Ginnaaw bi mu daanoo ba pare.
Waaw.
Muy soog a wax moom it waxu góor jigéen ñi te mosu ci woon a wax.
Te waxu ci woon.
Lu tere woon nag mu daal ci noppi. Leneen li muy jàngal imaam ma nag président Macky Sall dafa maa jàpp ni mooy imaamu imaam yi.
Ah, lu tax?
Waaw, parce que nee na leen ni ngeen di xutbaa waru leen cee boole yenn yi sax. Am na noo xam ne waru leen koo xutbaa.
Mel ni ku leen di jàngal
Maanaam da leen di jàngal ni ñuy xutbaa. Kon kañ.
Ok.
Waaw, loolu mooy kii, c'est que loolu xam nga loolu mooy.
Imaam yee ko waroon jàngal mu leen di jàngal.
dafa mel ni moom mooy imaamu imaam yi. Te xamul ni xutba ka koy def dafa war a xam li xew ci dëkk bi. Imaam yee dem de ànd ak Macky Sall di nekkoon ak moom. Weddiwu ma ni ñu am xam-xam lañ, ñu xam diine lañ. Waaye nag jàpp naa ni xamuñu yëguñu li xew ci dëkk bi dëgg-dëgg.
Ko waxoon ne daa war a soosa.
Waaw, xam nga mën Waaw, mais mën nañoo bokk ci kii bi tamit, association bi, parce que association des imams, imams yu bari bokk nañ ci.
Ñooñu moom mooy imaam yi nekkoon.
Comprendre nga, imam soosaat mën na dugg ci, mën na ci bokk quoi, comprendre nga.
Parce que soosaat bi ñu génnoon kese.
Waaw, mais mën naa am kooku ku benn imam la bu waxoon loolu. Mais ci biir imam yi moom wax dëgg fa Yàlla am na imam yoo xamante ni imam yi am nañ xam-xam, am nañ lépp quoi, ñun respecté nañ leen, rawatina seen kilifa muy Az Moustapha. Vraiment nit ñëpp jël nañ ko def ko ci xol yi. Mais li nga xamante ni bii moom laa jàpp daal mooy président Macky Sall dafa taalaat geneen daay pour nëbb li fi xew. Léegi nag nee na moom kenn gañew ko. Waaw, léegi man président Macky Sall nag man c'est que nag kenn gañewu ma bii man ay ree la ma def. Yow bu ñu nee ana Aliou Sall moo nekkoon Guédiawaye anamu, ñu ne waa léegi de jóge na fa. Kii bi mu defaroon muy TER bi ke BRT bi xam naa du ko inauguré, xanaa bu ko Ahmed invité wut dootul ñëw. Ah, parce que booy sax ñu ngi wax naan naa bu ñu rombee gars yi ne leen nabar parce que Ahmed dafa war a inauguré affaire bi. Xam nga mairie bañ defoon Guédiawaye Aliou Sall doon ko defar kii waaw. Waaw, donc loolu amut solo. Xam nga boo boolee lépp tey jii am na yoo xam ne moo ko gënal. Ba muy dem di lëngoog Idrissa Seck laataan soow mi di forox. Ñu naan mburoog soow booba lañ ci jublu woon mooy gañe Thiès. Da koo ñàkk.
Wallaay.
Kon kañ gañe nañ ko. Maanaam jeu yi mu defaat, kii yi mu tegaat, Diouf Sarr mi mu indi renforcer ko, ñu jox ko xaalis muy wër dëkk bi di yaataa yumbe ka muy àndal bu génnee ñu ne alkaati yi jàpp leen ko, ñu daal di koy jàpp teg ko fële, Diouf Sarr fu ko neex takk rajo, ah ñu gañewaat la.
Macha Allah.
Dañ laa gañe. Dañu koo gañe ci gox yi nga xamante ni bii.
Léegi li wax dañ koo diaboliser, loo ci gis?
Dañ ko Dañ koy
diaboliser. Parce que affaire bi mu desee weer nee na ci lañ yëkkati coow loolu te xamul coow lu tax ñu yëkkati ko.
Waaw, coow li nag li tax ñu yëkkati ko, c'est parce que mbirum góor jigéen nit dafa commencé fes bu mu ëpp. Moo tax nit ñi ne na dakk. Nañu criminaliser lii bu ko defee, parce que mënoo bis bu Yàlla sàkk ñu wan la benn góor jigéen bu ñu jàpp. Foo tourné ñu naan la góor jigéen ku doon raaye ngi nii ku doon kii. Léegi ñaari góor sax wóorutul ñu dugg ci néeg. Bu njëkk ba jigéen ak jigéen ak góor ñooy dugg ci, ah moytu leen xale yu góor yi. Waaye léegi ñaari góor sax bu jógee ci néeg nga naan ah mbaadu. Comprendre nga, c'est que léegi kenn xamul. Donc tamit ñi nga xamante ne bi nee nañ pour ñu criminaliser ko. Vraiment man jàpp naa ni loolu lu ñu war a def la.
D'accord.
Léegi nag député yii te nag élection yi dafa jub si waat tamit day préparé waale parce que élection député yii, parce que député yii moom bu yeboo ñu xam ni moom bu yeboo ñu xam ni ñoom 5 weer leen dese ci seen foofu ñuy gundaa ndaataka ndaatata la. Parce que ñoom ñoo fi taxaw ne duñu wote kii bi.
D'accord.
Ñoom député yi. Kon duñu député askan wi.
Macha Allah.
Voilà.
Ayca waaw suka.
Waaw, dama koy daal di dalal kooku nga xam ne rek moom moo di madame Kébé Ndiouga Ali Bambi borom kujje gi.
Mu ñaa retard quand même.
Waaw.
Bàyyil tardé. Ah mënoo dëkk di tardé.
Yàlla Fatick laa jógee, dama xool sama oto.
Waaw. Nuyu nañ la moom Bambi.
Maa ngi leen di fay. Waa oyofal ko, gis nga ne ta jaaral dara sa toog topp ma.
Macha Allah.
Jógee Fatick rek ak embouteillage bu métti bi, yaa ma gën a xam sama nawle jigéen di dawal def la ko saf. Donc di wax asalaamaaleykum, namoon naa leen. Namoon retrouvaille bi, duy naa leen ñëpp, kenn ku nekk turam ak santam. Du nuyu sama yaay maa Anta.
Di nuyu fari bi jaar ci maquillage ci kanam ci tëj bi ñu daal di.